Di diisoog ñi xam loo dugg, Yàlla dana ko jubal. Pape Ndiaga, loolu lañ lay dolli. Te Cheikh Sidi Hadj Malick, bi Lamine Gueye nekkee ndaw, nekk ci daara ji, di sàkku ci moom ñaan pour Yàlla boole ko ci njiiti ëllëg yi, Seydi Hadji Malick def ni ko nag ma déglu. Benn jamono mu woo ko ni ko day boo ca yeggee, bul ko sañ yow rek, bul ko xam yow rek, bul ko mën yow rek.
Dégg leen li.
Njiit bu ko fas yéene sañ yow rek, wala nga xam ko yow rek, wala nga mën ko yow rek, daa dugg ci kàmba gu la kenn dul génne.
Yéen a ngi dégg yéen ñi.
Loolu Seydi Hadji Malick waxoon Lamine Gueye ba mu nekkee ndaw. Beneen bi ci topp, ñu lay dalal jàmm, di la wax ni dafa am benn maire bu nekkoon Nicaragua bu ñuy wax Amérique latine, ñi koy wax Juan Jiménez. Daf ne woon: "Une commune pauvre, ça n'existe pas, mais la réussite de tous se trouve toujours dans la participation populaire." Donc ndamal mission mi ngi ci ñi nga àndal, nga dox leen nopp te déglu leen ci lépp looy def. Donc ñu ngi lay sant bu baax, jële gërëm, di gërëm ku ñuy wax moo di Guèye Diop. Sëriñ bi nag ñu ko ñaanalal, gor la, garmi la, gor la, garmi la, gararar la, ku baax ñi nii, ku am yitte ñi nii, ku fonk dëkkam bi nii. Jàng yi, at mu nekk li mu ciy def dafay jàng-jàng yi, at mu nekk li mu fiy indi dafay jàng-jàng yi. Donc ñu ngi lay ñaan nga ñaanalal ñu ko bu baax a baax. Di nuyu aussi, di sant monsieur le ministre Mansour Faye ak son collaborateur Pape Ndiaga Fall. Indi nañ fi enveloppe bu duun booleeg sëkk tàkk gi, taal lamp yi. Ku ne xam na ni ndox, depuis presque un mois Gandiol mënu am ndox. Bis bu nekk ñu indi fi lu mat 10 camions di def relais bi pour gàmmu gi bañ a manqué ndox. Mënuñu la ko ñàkk bañ seedeel, ñu ngi la koy seedeel bu baax a baax. Di sant bu baax ku ñuy wax Birane Seck, ñëwal fi Adja Roqay Sarr. Adja Roqay Sarr, ak mu nekk daan na def ay booli beñe di ko indi fii, jël enveloppe bu duun di ko yónnee. Dem na bay at ñu mujjee ñëw, ñëpp dañ ko yërëmoon, ndax ñaari nit ko jàpp. Mun leen li fekk maa ngi mën fukk njabootu Seydi Hadji Malick toog fii ci Ndar, man danaa fa dem. Njabootam a ngi nii toog, ñu ngi leen di dalal, di leen gërëm te di leen ko jaale bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu aussi waa ëttu Dogo, waa Dogo Pal Pend Mbodj ak Dogo Tal foofu sëg. Ñu ngi nuyu Souleymane Dieye, di nuyu Ibi Diop, di doom ci Alaaji Tayib Diop. Vraiment ñooñu indil groupe bi ak lépp luy électricité. Ñu ngi nuyu aussi waa Saaro, lépp lu fi ndox ci suba ak léegi gratuitement lañ ko fi indi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñu ngi gërëm média bi yëpp, di gërëm suñu mag aussi, di jaale papam Alaaji Cheikh Tayib Diop. Fii la daan toog at mu nekk, bokk ci kilifay jàng yi, daan jël kàddu te daan doxal, kenn mësu ko mën ci jàng yi, muy Alaaji Cheikh Tayib Diop. Rakkam ma nga nele toog di Alaaji Ibnu Diop, ak doomam bokk ñi ñi gën a nekk jàmbaar ci jàng yi, muy Assane Tayib Diop mu ne toog ci ginnaaw sëriñ bi. Na nga nu ko dolli ñaan bu baax a baax. Di mujj rek ci média yi, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm waa Xaqataay, ñëw nañu, di benn rajo municipal bu fi nekk, di gërëm waa Gandiol Info, di gërëm aussi waa Asfiya. Asfiya di sunu télé, di sunu rajo. Sëriñ Sidi bii boole ñu ak ñoom. Ñu ngi lay seedeel ni lépp lu nit daan fay 100, ba ñu demee ni suñu Sidi Ahmed moo ñu yebal, 10 lañ fay. Ànd ak nag lu ñu war a teg benn yoon, ni daañ ko teg 17 yoon ndax Sëriñ Sidi Ahmed. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa RTS bu baax a baax, di gërëm Alaaji Medoune Diop, di sàkku sëñ bi nga ñaanal ko mu gën fi yàgg, ak kilifa gi nga xam ni moo géré juma Gandiol bi, muy Alaaji Fall fële na le dégaloon ma aussi ni jumaawu Gandiol lu mat 20 at a ngi nii ñu ngi koy tabax te mënul pare. Sëriñ bi, ñu ngi sàkku ci yow nga ñaanal ñu ci bu baax a baax, bu baax a baax. Ñu ngi sàkku it nga jàjjal ñu nit ñi bu baax a baax, ñu taxaw ci ngir ñu mën ko yeggalee. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ni waroon nañ ko fi jotale. Ngeen baal ñu, gudd na, wante mënuñu ko woon ñàkk bañ wax. Ngeen baal ñu wax kàddu yi nag. Ñu ngi gërëm Moustapha Diop bu Kaffrine ak Daayira Thiès ak Mansour Diop. Kàddu yi Xam naa guddi na, programme woon nañ kàddu yu bare, mais tafsir bugguñu ko xañ nit ñi tey, te 4 heures dañuy bëgg jot. Dañuy dugal rek ki fi toogal président bi mu yëkkati kàddu, ñu dugal Serigne Sidi Ahmed, ñu dugal Tafsir Gaye mu waxtaan. Bu ñu paree, ñu jox Sidi Ahmed mu waxtaan ak nit ñi, ñaanal leen ba déwén ak jàmm, incha Allahu taala. Kon Modou Boy, bismillah.
Muy baatu nuyoo bi ñu Yàlla boole. Wax bi nag du gudd, ne ko sama papa daan waxee rek, noonu laa koy waxee. Du ma ko sax man, ndax yan bu ma mënul dara la, damay jéem rek. Papa Alaaji Jibi Jóob mi nga xam ni moom la Gànjool yëpp wóolu ci liggéey bu rafet bu muy liggéey ak xolam bu yaatu, ñu yëkkati daayira bi teg ko ci loxaam, mu daan toog fii di ziyaare ñëpp, di nuyu ñëpp. Yàlla tekk gàllankoor ren. Mu ngi sant Yàlla nag, waaye di sàkku ñaan itamit ñu dolli ko ñaan Yàlla woyofal ko. Kàddoom lay bëgg a waxe, di jiital ci wax ji nag nuyu suñu sëriñ, suñu wasila, Cheikh Sidi Ahmed Sy Malick. Ñoo ngi lay nuyu, di la siyaare, siyaare tëbb ci yow, di yeesal sunu wasila ci yow, di ñaan loo fi ñaan Yàlla na ko Yàlla may ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama papa Allah Jibi, li mu wax na mu ko daan waxe rek, loolu la ma wax. Moo wax nee na mu ngi gërëm Gànjool gépp, mu ngi ñaanal Gànjool gépp, mu ngi sant Gànjool gépp, di wax ni li ngeen ko defal amul payam. Kenn rek la leen di boole, muy Mawlana tabaraka wa taala. Moo am pay, moo man pay. Yàlla na fay Gànjool gépp. Nee na mu ngi siyaare sëriñ bi, di sàkku ci yow ñaan, ni ma ko waxee woon léegi, nan ko defal dog yaramam gën a woyof. Mais nee na mu ngi ñaan, mu ngi sant yi tamit seen su Gànjool bi yëpp ci seen taxawaay ak seen coono. Mu ngi leen di ñaanal lépp lu ngeen jëf, Yàlla bu ngeen ko perte. Nee na mu ngi ñaanal yi tamit, di sant kóllëre mi ak moromam yi ak àndandoo bi mu maasal ci dëkk bi, ñu jël teraanga ju teew ni tekk ci loxoom. Mu ngi leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan bu déwénee Yàlla ko Yàlla defal wér ba mu teew fii. Du ma guddal ndax li ñu waroon wax Yunus wax na ko, li mu wax noo ko wax na. Kon ñu ngi sant Yàlla, di gërëm jullit yëpp, di ñaan bis bii Yàlla nañ ko fi teewaat diwan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee itam li Yunus waxoon léegi daf koy waxaat. Nee na Alaaji Mori Gueye Jóob mii doomam moo ko jur. Lu mu def ci gàmmu defalu ko kenn, moom la ko defal. Defalu ko kenn, moom la ko defal. Parce que buy bàyyam ñu teg gàmmu gi ci loxoom, mu jiite gàmmu gi, mu am teraangam, toog ak moom ca Dakar, jàppale wu ko, bu boobaa war na bàyyi. Kon Jóob, loo fi def bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko ëpp. Man du ma la gën a may sama, waaye wallahi alquran al azim, loo man ren bu déwénee Yàlla na nga mën ko. Ñoo ngi lay ñaanal loolu, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ngeen baal ma.
Moom mooy imaam ratib jumaay Ndiébène Gandiol. Baaxam ak joxe cëram moo tax mu yabal ma, ñu ma demal nga teewal ma ko. Alaaji Caar nee na mi ngay gërëm waa Gandiol ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mi ngi gërëm daayira bi ak président daayira bu góor bi ak président daayira bu jigéen bi, di gërëm xale yi. Xam nañu dem ñoo def lii, mag ñi mën ñu daanaka jeex na wala mënatuñu dara, lépp xale yi ñoo ko taxaw ba ci gàmmu gu mel nii. Alaaji Caar ne mi ngay kontaan ci yéen ngir lan l'islam bi ngeen taxaw ko taxaw boo xam ne bi ku ñëw Gandiol doo xam ne li wax islam daa ngi koy amal. Bi mu nekkee xale, li fi nekkoon matul ñetti jàkk, tey li fi ne mat na 15 jàkk. Jàkk ju ne ngeeg rajo yi nodd guddi ak bëccëg di wasi.